Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Baye Wala Abdou Barhama moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di ñëwaat beneen yoon ci yëgle bi nga xam ne defoon nañ ko ci ngan ak imam Cheikh Tidiane Ali Cissé bi nga xam ne moom la yàgga may Cheikh Abdou Barhama at bu jot. Ren nag mu jàppoon ko le 15 mai. Bés boobu nag imam woote na, toxal na bis boobu le 15 mai bi ñu jàppoon, samedi gi topp incha Allah, tombeeg le 21 ci lañ ne moom la yàgga may Cheikh Abdou Barhama at bu jot. Ren nag mu jàppoon ko le 15 mai. Bés boobu nag imam woote na, toxal na bis boobu le 15 mai bi ñu jàppoon, samedi gi topp incha Allah, tombeeg le 21 ci lañ jàpp ngan googu mu neexee Yàlla. Ñu ngi koy yëgal mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp. Kon képp ku jàppoon le 15 xamal.